Koy jëndal sa bopp. Comprendre nga? Par rapport ak li amoon, nga xam ne dañ daan jël maire yi ak paa yi, yeb leen si ay oto, jox leen ay t-shirt ñu sol, daggal leen ay tiisi, donc jox leen ay pancarte ñu yor ko. Loolu mosul am.
Oui.
Ba pare aussi, toujours ñu ngi ci format bi ah. Ba pare meeting bi, lan ngay gis moom mooy drapeau national. Parce que defoon naa fan yële passé benn texte, ma ne marche bi nga xam ne opposition bi defoon na ko jamono yële passé. Da ngay xam différence entre Ousmane Sonko ak les hommes politiques, mooy opposition bu ñu wootee, ku nekk da ngay bëgg a defar sa ay t-shirt à part, sa ay pancarte à part, pour ñu xam ne kat diw moom moom mbooloo bi. Mais Ousmane Sonko bu wootee, li nga fay gis sax, parce que Pastef bëriwul, mais kan ngay gis mooy Ousmane Sonko.
Sonko.
Mooy drapeau national, mooy drapeau Sénégal. Loolu dafay wane ne donc moom woote bi nga xamante ni nii woote na ko, les Sénégalais la woo, mais amul benn coloration politique boo xamante ni nii mën nañ ko si donc nemmeeku. Moo tax ma ne la en matière politique, pour man képp koo xam da ngay def politique ci Sénégal jamono bi ñu toll nii, Ousmane Sonko moom mooy sa bàyyi ci wàllu politique. Te da nga war a roy nag. Da nga war a roy par rapport rek anam bi nga xam ne moom lay defee politique, anam bi mu koy doxalee. Tey gis nga ne mbooloo mi nga xam ne moom moo daje woon barki démb, te déggoo fa benn violence. À part nit ñi bëgg a dugg, buuxante bi, affaire bi xat na, donc da nga yor carte sax pour nga dugg problème lay doon.
Problème la.
Mais à part loolu, amul xeex seen biir, amul xuloo seen biir. Maanaam tey te mbooloom patriote yi bu ñu dajee, dañuy mel ni ay nit yu ndo bokk ndey ak baay. Maanaam saaru daje yu mel nii dafay nekk daje yoo xamante ni nii pour man maanaam lieu de rencontre la yoo xamante ni nii donc dañu koy namm. Parce que da ngay gis koo xam te diaspora bi la nekk. Man gis naa fa ñoo xamante ni nii xam naa leen depuis 2019. Ma leen di suivre si ñuy suivrante si ay page, ñuy bindante message, te c'est la première fois ñu gisante.
Ngeen
Te bu ma leen gisee xaw ma leen, parce que ay compte la yoo xamante ni nii, parce que c'est que moo tax ma ne la Pastef dafa bëri ñoo xamante ni nii dañuy nekk ci combat bi di xeex, di def ay publication. Jamono bi mu metti nag, waxuma léegi, léegi moom affaire yi neex na. Te maanaam doo mas a gis seen kanam, ba pare ñu ci def combat bu am solo, te bëgguñu fës, bëgguñu def dara. Man am na ñoo xam ne bi ma leen gisee après ñu ne ma maa diw, si laa door a xam ne ah kon ok, diw mii nga xam ne donc parfois dañ daan rombante Facebook, ok moo nekk nii. Comprendre nga? Léegi looloo tax ma ne la dafa am différence ak mbooloo mi, am na différence ak mbooloo les hommes politiques. Aussi nit ki nga xam ne moom moo woote ndaje bi aussi tamit am na différence ak aussi les hommes politiques. Comprendre nga? Ba pare si 6 fan nga mën a dajale mbooloo mu toll nii, musul am si politique Sénégal. Mooy bul fàtte ne aussi, parce que am na ñoo xam ne souvent damay dégg ñu naan lan moo tax jëlul stade bi, parce que Macky Sall feesaloon na stade bi, parce que Abdoulaye Wade feesaloon na stade. Ma wax leen ne leen fi Ousmane Sonko defee meeting bi 4 hectares la, 4 hectares. Moom lañ defee meeting bi. Te parce que boo xoolee 4 hectares yëpp ay nit dañ ko occupé, ba si ginnaaw base bi sax dafa am ñoo xam ne ma pendant discours bi daw yëpp foofu lañ taxaw, parce que mënuñoo dugg te yor nañ seen carte. 4 hectares la. Tey bu mbooloo boobu noonu boo leen dugaloon si biir stade bi, tey ñu ëpp si biti lañ koy seetaanee, parce que xajuñu si biir stade bi. Stade Abdoulaye Wade, bu ma juumul, 50 000 places la. Bu ma juum, bu fekkee non ma naan stade Abdoulaye Wade, stade Amitié.
Amitié.
Bu fekkee juumuma, peut-être que mën na ko ëpp. Comprendre nga? Tey mbooloo mi daje woon feene, donc pour man si xayma ëpp na 100 000 personnes.
En tout cas bari woon na.
Ëpp na 100 000 personnes. Ëpp na ko foofu di dem. Donc kon mbooloo boobu noonu xajuñ si li nga xam ne moom mooy si stade bi. Kon aussi si format bi moom loolu laa gis ne donc mën nañ ko si def donc comme jàngat.
Très bien. Très bien. Après, merci beaucoup Ousmane Sarr ci jàngat gi am na solo. Léegi bu ñu ñëwee ci discours kii di premier ministre Ousmane Sonko, dañuy njëkkee par bi muy wax lu jëm ci coalition Diomaye président, muy les alliés. Wax na que am na ay alliés yoo xamante ni bon, bokkuñu vision vraiment, à la limite même amatuñu place au sein de la coalition, mais am na nee na ay alliés yoo xamante ni nii vraiment de justesse ñi ngi liggéey ak ñoom di def benn cheminement bu baax. Loolu préciser na ko. Mu tudd ñaari alliés. Plutôt tuddul seen tur, mais ñi mi junju ñëpp dem nañ ci ñaari nit ñi xelu.
Xam nañ
Mimi Touré ak docteur Abdourahmane Diouf. Nee na am na benn koo xam ne ñoom la àndal, rapport da ko épinglé 2 milliards et quelques. Keneen ki nemmeeku nañu ko ministère ba mu yoroon dafa am ay surfacturation. Loolu moo tax ñu dandal ko ministre boobu, yóbbu ko ci beneen ministre. Ñëpp njort ni docteur Abdourahmane Diouf lay waxal. Bu njëkk bi ñëpp njort ni kii di Mimi Touré Lay waxal. Ma première question, bu nekkee dafa am ministre boo xam ni par exemple dafa nekk sa gouvernement, nga nemmeeku que poste bi nga ko jox dafa am ay surfacturation. Kooku, est-ce que l'idéal mooy nga jël ko dandal ko beneen ministère boo xam ni dañ ko ci dolli même ay prérogatives, ou bien tout simplement nga limogé ko du gouvernement puisque dafay def ay yoo xam ni jaaduwul?
Waaw, xam nga, sa première question mooy nekk sama dernière réponse. D'abord dafa am lu mu wax lu am solo. Mu ne le président de la République soxlawul des alliés de 25e heure.
Heure, oui, il l'a dit.
Maanaam pour ñoo 25e heure yi nga xam alliés 25e heure yi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy entouré pour di ko wax li muy def ak lim dul def. Xam nga, bu ñuy calcul ci heure, ñaata heure moo am, ñaata lay am? 24 heures la lay am. Temps dafa commencé 1 ba 24. Loolu mooy 24 heures, foofu la heure yi am. Léegi bu ñu nee 25e heure nag, loolu mooy les médecins après la mort, mooy ñi nga xamante ni nii dañu bàyyi ba lépp neex, ba xeex bi ñuy joxe bakkan, ñoom ñi ngi taxaw di ŋaaññe ñi doon génn di joxe bakkan. Bi ñuy génn di def jàkkaarloog Macky Sall, ñoom ñi ngi taxaw taxawee taxawaay neutre, opposé wuñ Macky Sall ba pare di xalab opposition bi, doon xalab Ousmane Sonko, doon xalab projet bi nga xam ne moom la teg pour le Sénégal. Ñii sax taxaw naan moom heure bu defee toj tojam rek, après day woo ndaw ñu ne leen génn leen ngeen rayante. Loolu am na allié yoo xam taxaw nañ fi wax ko fi. Mimi Touré wax na ko, Abdourahmane Diouf aussi wax na la même chose. Léegi nag loolu, xam nga lan lañ ci mën a jàngee, soxna si? Mooy gis nga, bu fekkee ne da nga bëgg a doxal, da ngay ànd ak ñi nga xamante ni yéen a bokk gëm-gëm, yéen a bokk gis-gis, mais aussi adhéré wu nañ ci par rapport ak projet bi nga xam ne teg nga ko pour defar Sénégal. Comprendre nga?
Oui.
Loolu ngay def. Mais ñoo xamante ni démb dañ doon xalab par rapport ak yow li nga indi, parce que li gis nga, bu la kenn nax, li Diomaye indi mooy li Sonko indi, amul différence. Programme Diomaye président, programme Pastef, c'est la même chose. Mooy dañu xam ne Pastef tas nañ ko, dissoudre nañ ko, mënul dem élection. Donc il faut ñu créer benn coalition boo xam ne moom mooy mën a si la ñuy mën a sukkandiku pour yóbbu Diomaye fi nga xam ne moom mooy présidence. Ñu jël projet Pastef boobu noonu, ci la ñu bindee programme li nga xam ne moom mooy coalition Diomaye président. Kon amul différence, li ñu waxoon fële moom la ñu waxaat fii. Comprendre nga? Léegi nag gis nga loolu noonu, boo ko bëggee def, il faut nga d'abord nga jiital, il faut d'abord nga fexe ba entourer nit ñi nga xamante ni nii donc ñoom ñoo gëmoon mbir mi démb, ñoom ñoo àndoon ak mbir mi démb. Mais gis nga noonu démb, li ko Wolof di waxee noonu, démb bu nangoo tey, parce que ay pexeem dafa jubul. Am na ñoo xamante ni nii bu ñu sañoon du ñu dégg sax ku bokk Pastef nekk au pouvoir. C'est la triste réalité. Donc loolu mooy li am, ñu mën ko jàngatee ci côté boobu. Ak président de la République aussi, par rapport li ko Ousmane Sonko wax ne na dellu si waat ci parti bi. Gis nga loolu, bépp parti politique, Macky Sall moom moo nekkoon le président de la République, nekkoon le chef du parti. Pastef dafa waxoon ne bu jëlee réew mi, par rapport ak ci programme am, bu jëlee réew mi, donc ki nga xam ne, parce que ñun ñëpp dañu jàppoon ne président Pastef moom mooy nekk président, parce que moom moo nekkoon candidat. Ñu ne le président du parti Pastef, bu Pastef jëlee réew mi, donc dafay démissionner ci président wu parti bi, nekk militant simple. Parce que loolu mooy mën a tax mu mën a focus par rapport ak li ñu ko dénk ci réew mi, mais bañ a focus ci parti, parce que dañu gis ne Macky Sall ni mu ko doon defee mooy doo xam sax parfois buy wax kan mooy wax. Souvent day nekk war a doxal réew mi di def li nga xam ne moom mooy ay calcul politique. Léegi nag même le président de la République, xanaa xamoon ne bu ko neexoon du démissionner ci par rapport ak poste bi mu yoroon ci parti ci Pastef, parce que nekkul président wu parti Pastef, te alors que texte yi li ci bind moom mooy président wu parti Pastef. Léegi nag pour jëmmal loolu, pour wax nit ñi ne leen ñun li ñu waxoon loolu la ñu gëm, loolu moo tax moom mu ñëw démissionner, nekk militant simple. Comprendre nga? Ci li nga xam ne moom mooy parti Pastef, joxe poste de secrétariat bi nga xamante ni donc yoroon na ko. Comprendre nga? Léegi bu ñu ñëwee ci le cas Abdourahmane Diouf, wala sax ma njëkk ci le cas Mimi Touré.
Mimi.
Mooy Ousmane Sonko dane am na koo xamante ni nii dañu ko épinglé ci plus de 2 milliards.
Milliards, oui.
Donc 2 milliards yoo xamante ni nii rapport IGE moom moo ko génnee. Ñu mu wax ne moom sax bind na le président de la République, wax ko ne ko diwkat donc dañu ko épinglé ci montant bu toll ci temps. Loolu ça veut tout dire mooy que ne kii ñu épinglé nii, waxuñ ne moo def, waxuñ ne deful, mais dafa war a dem mu setal deram, dafa war a dem mu leeral.
Ba pare ñu koy door a nommer, parce que loolu mooy jub, jubal, jubanti. Parce que bu fekkee da nga woote askan bi ne kat man li may doxal mooy damay dox ci jub, képp koo xam ne da nga dëngoon dañu lay jubbanti, comprendre nga? Après bu ko defee ñu ànd di jubal. Mais bokkul ci jubal nga nommé koo xamante ni nii rapport daf ko épinglé, bokkul ci jubbanti nga nommé koo xamante ni nii rapport daf ko épinglé te demul mu setal boppam. Waxuñu ne nag ne moo def, waxuñu deful. Léegi rapport IGE li mu wax ci plus de 2 milliards yi nga xamante ni nii dañ ci tudd madame Aminata Touré, parce que jamono boobu moom moo jiite woon Conseil économique, social et environnemental. Ñu ne dañu retirer xaalis boo xam ne je pense que première somme bi mi ngi tolloon ci 1 milliard 400 et quelques millions boo xam ne retiré nañu ko. Te alors bi ñu ko retiré, maanaam amul benn décharge boo xamante ni def nañ ko, maanaam mooy xaalis boo xamante ni nii dem nañ retirer plus de 1 milliard 400, te alors que bi ñu ko retiré kenn defalu leen décharge, amul benn kayit buy wane ne kat xaalis bi jël nañ ko te fii lañ koy dugal. Te alors que xaalis boobu dañ ne bi ñu ko retiré dañ ko jébbal directement ki nga xamante ni nii moom mooy la présidente de Conseil économique, social et environnemental, mu nekkoon madame Aminata Touré. Aussi ñu ne après loolu tamit si la ñu commencé retirer par ay somme, ay somme, ay somme ba mu jeex. Donc am na date ak heure, maanaam chaque jour ak date bi nga xam ne moom la ñu dem mu retirer ay xaalis. Léegi loolu nag bu fekkee am na, xel dafay teey, parce que bu fekkoon ne dañ ko def ci liggéey bi wala dafa am feneen fuñ koy dugal, mais dina am ay décharge, dina am luy firnde kat xaalis bii nii fii lañ ko jëlee, fii la jëm. Mais loolu lépp amul dara loo xamante ni moom moo koy firnde. Comprendre nga?
Oui.
Loolu la li nga xam mooy IGE wax, te mu nekk nag loo xamante ni lu ñu waroon a leeral la, lu ñu waroon a leeral la. Comprendre nga?
Oui.
Kooku boo ñëwee nommé ko, bàyyi ko sa palais ba, mais voilà, te demul leeralul, mu mel ni rapport bi dañ ko jël ñu teg ci ay conc. Je pense que loolu bokkul ci jub, jubal, jubanti.
Mais est-ce que amuloo sentiment, Ousmane Sarr, que crise bi ñuy wax ni dafa am au sommet de l'État, loolu bokk na ci? Parce que boo déggee premier ministre Ousmane Sonko lu mu waxee, nee na ñooñu dinañ leen génne ñoom ci seen biir. Est-ce que jéemu ko lijjanti directement ak le président de la République, affaire bi xaw a kale, moo tax mu ñëw mu wax ko ci penc mi?
Waaw, xam nga, gis nga faamu Ousmane Sonko moom dafa nekk nit koo xam ne, en tout cas man li ma ko jàppee, parce que man loolu laa jàppee homme politique, bu ko beneen homme politique mel tamit dama lay jàpp ci loolu. Mooy dama gëm ne nit toujours da nga war di wax dëgg sa askan. Ñi nga xam ne da nga leen a bëgg a jiite, ñi nga xam ne da nga leen a jiite, ñi nga xam ne dañ la sopp, mooy il faut muy am discours de vérité. Parce que nag askan wi bu fekkee ne ëllëg am na loo xamante ni doxul, te boo liggéey lépp ñu jël ko këpp ko ci kaw premier ministre, devoir am la moom muy wax askan bi li nga xam ne loolu moo xew ci état bi, affaire bi ni muy doxee ak moom ni mu bëggoon mu doxee. Comprendre nga?
Oui.
Te bu nee ñooñu dinañ leen génne, mais askan bi yëpp loolu lañ d'accord, dañu d'accord ne tey ñi nga xam dañ leen épinglé, mais nañu génn ñu dem setal seen dar.
Très bien.
Comprendre nga?
Oui.
Pour man foofu kese laa ko gisee. Léegi nag des na ci le président de la République, moom mi nga xam ne moom moo yor décret, moom mooy nommé comme ni ko constitution waxee, moom mooy nommé au poste civil et militaire wala aux emplois civils et militaires. Moom moo leen di nommé. Moom moomu aussi moo am responsabilité bu gisee kenn koo xam ne ni muy doxalee kat méngoowul ak li nga xam ne loolu mooy yoon, donc mu jëlaat décret jëlale fa nga nekk. Comprendre nga?
Oui.
Wala yow nga sàkku ci moom mu jële la fa nga nekk ba nga setal sa bopp ba pare. Boo demee nag ba yoon setal la ba ñu vider dossier bi, boobaa moom mu jëlaat décret, donc nommé waat la même poste bi nga xamante ni moom la la nommé woon. Comprendre nga?
D'accord.
Te loolu pour man loolu Ousmane Sonko wax, mais askan bi ci loolu lañu ànd. Pour man gëm naa ne pouvoir comme opposition loolu la ñu d'accord que ne loolu moo war a am.
Comme bokkuñu gis-gis, bokkuñu vision ak projet bi.
Non, gis-gis, parce que xam nga tey pour man gis nga buñ nee bokkuñu gis-gis ak projet bi, du question ko parce que dañu ànd ak Ousmane Sonko. Parce que pour man Ousmane Sonko li mu wax amul dara lu ci personnel, mais c'est l'État.
Oui.
Mooy li nga xam ne c'est le projet bi nga xam ne moom la ñu diggoon Sénégalais yi. Pour man projet boobu bu fekkee ne moom la ñu gëm di ko doxal ba campagne ci, comprendre nga, ba Sénégalais yi wóolu leen fal leen ci même projet boobu noonu, ñu jàpp ne kat projet bii moom mooy defar Sénégal, moom mooy soppi réew mi. Képp koo xamante ni nii gëmoo projet boobu noonu wala nga am ci sikki sàkka, pour man amoo sa place ci biir gouvernement bi.
Très bien.
C'est la vérité. Mooy mënoo ànd ak man ba pare gëmoo li ma gëm, xooloo fi may xool ba pare nga ne da nga bëgg a ànd ak man.
On gouverne avec ses hommes.
Bien sûr.
Man loolu laa gëm. Mooy que ne képp koo xam ne d'accord par rapport ak ñoom loolu ñu bëgg ne lii lañ bëgg gouverner réew mi. Pour man amoo sa place foofu. Waroo sax xaar ñu naan la dañ lay dàq wala dañ lay def. Yow yaa war a jël sa responsabilité nga démissionner ne man kat wax dëgg Yàlla mënuma liggéey ak yéen parce que li ngeen teg nii pour Sénégalais yi fas yéene see doxal, man bokkuma yéen gis-gis parce que ànduma yéen, yaakaaruma ne lii lu gën la pour askan bi. C'est tout simplement, pour man lu simple la.
Très bien. Alors ba léegi Ousmane, dañuy rester ci discours premier ministre Ousmane Sonko. Wax na lu jëm ci mbirum dette cachée, ñu bari doon.